Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, te it di leen ndokkeelaat beneen yoon, di leen jaajëfalit beneen yoon. Ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran ni kullu nafsin zaiqatil mawt, bakkan boo xam ne rek bind naa ko, nga xam ne dina mos dee. Ñu sant yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne wax na ci hadis Ibnu Abbas ne ko: yaa gulaam, inni uallimuka kalimatin, ihfadillaha yaxfaduka Allah, ihfadillaha tajidhu tijahaka, ida sa'alta fas'alillah, wa ida ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al ummata law ijtama'a ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, walaw ijtama'at al umma ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al aqlam wa jaffat al suhuf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax Ibnu Abbas ne ko: ñëwal ma xamal la mbir moo xamante ne boo ko jëfandikoo dina baax ci yow, wala boo ko jëfandikoo texe. Ibnu Abbas ne ko: ah kay, wax ma ko yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne: maa ngi lay xamal ne ihfadillaha, maanaam bàyyil Yàlla xel ci mboolem sa mbir yi, boo ko defee Yàlla bàyyi la xel, yaxfaduka Allah. Mu wax ko beneen ne yoon ne ko: ihfadillaha tajiduhu tijaahaka, bàyyil Yàlla xel, Yàlla bàyyi la xel ci mboolem mbiram yi, maanaam boo bàyyee Yàlla xel dëgg rek fekk Yàlla ci sa kanam. Maa ngi lay xamal yow Ibnu Abbas ne la nag, ida sa'alta, boo soxlaa dara ba di ko ñaan, fastain billah, ñaan ko Yàlla rek, ndax Yàlla rek moo am lu mu joxe. Wa ida istaanta, bu fekkee da ngay ut ndimbal, mu ne fastain billah, na nga ko sàkku ci Yàlla. Li tax mu wax loolu, mu ne law ijtamaat al umma ala an yanfa'uka bi shay'in, addina beeg mboolem li ne ci addina, maanaam umma bi yëpp buñ dajale woon pour jëriñ la ci benn mbir, waaye wallahi lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu llahu lak, munuñ laa jëriñ mukk lu dul mbir mi nga xam ne Yàlla dogal na ko ci yow. Mu ne waaye walaw ijtamaat al umma ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu llahu alayk, wallahi adduna bi xeet bi yëpp bu ñu xandoon ne ñu ngi lay jéem a lor ci benn mbir moo xam ne Yàlla dogalul ko ci yow, duñ la mos a mën a lor. Waaw, naka la ñuy génn ak ñi nga xamante ne tey dem nañ bee bugg a yàq seen iman billah, ci lan? Ci ay xeetu jëf yu ñaaw ak wax yu ñaaw yoo xamante ne teguñ ko fenn, muy aada yi nga xam ne fekk nañ ko fii di tuumalante ay mbiru ay nit ki ab dëmm la. Dañuy wax baat bi ndax ñu xam li ñuy wax lu mu doon. Ñu ne diw dëmm la, diw moo lekk diw, diw moo lekk diw. Waaye ñu ngi leen di xamal mbokk yi ne leen képp ku fi taxaw wax ne diw moo lekk diw, fami diw ay dëmm lañ, bu bés pencee Yàlla dina la taxawal leen, wax la ne la man maa bind sama jaam bi, dogal ci moom bés sangam la war a génne àddina, ni ma dogalee ci moom bés bi nga xamante ne ci lay juddu. Man maa am kattan ree, waaye man rek maa am kattan dundal. Yow mi nga xamante ne nag yow yaa waxoon ne sama jaam bii nii maanaam mun na ci sama jaam yi dara ba moom moo leen di lekk wala moo leen di def nangam, léegi nag jox ma benn firnde boo xamante ne rek moom moo lay won ne la diw dëmm la woon wala leneen la woon. Wallahi question boobu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel ne dinañ la ko posé bu bés pencee, da nga tal leneen lu dul nekk fii di tuumal nit ay dëmm. Li nga xam ne xew na bu xew mooy Yàlla dafa bind doomu aadama, bind ay jinne, waaye it am ay rawxaan. Jinne yi nag ni doomu aadama yi amee ay jullit, noonu la doomu jinne yi amee ay jullit. Ni doomu aadama yi amee ay yéeféer, noonu la jinne yi amee ay yéeféer. Te jinne Yàlla na ko Yàlla may na ko pouvoir boo xamante ne mun na di dox ci biir nit ñi, mun na di solu nit ñi, mun na sax di xotti miir di dox ci biiram. Ci biir loolu nag jinne yi nga xam ne ay yéeféer lañ te gëmuñ Yàlla, Ñoom ñooy def yenn tasarufaat yi, maanaam di soppandeku ci jëmm doomu aadama yi, dugg leen, di wax ci seeni làmmiñ, di jëf ci seeni jëmm. Bu ko defee di jëf ay jëf yu ñaaw ci biir jullit ñi, di lor doomu aadama yi. Su ko defee mun nañ dem sax ba dugg ci jëmm doomu aadama di ko waxloo naan diw moo lekk diw, diw moo lekk diw, wala diw moo def nii. Su boobaa doomu aadama bi dem ba nga xamante ne nit ñi bu ñuy gis wax ji dañuy wax ne sax xëy na doomu aadama bi mooy wax, fekk jinne bu bon bi nga xam ne éeféer la, même yi te nekk ay jullit sax te gëm Yàlla duñ def loolu. Ñi nga xam ne ay yàqkat lañ, ay yéeféer lañ, gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonant bi, nga xam ne lépp loo xamante ne jullit bi war na koo am rek, ñoom dañuy jóg pour yàqal la, ñoom ñooy def lu mel noonu. Loolu nag dañ ko fee fekk, nit ñu bari ñu ngi ci sukkandeku ba bugg cee yàq seen àddina. Tas nañ ci ay mbokk, tas nañ ci ay famille, rey nañ ci ay gor, lépp def nañ ko. Ndax tuumal nañ fi ay nit ay mbiruk demu te dara amut si, ñu xalaat ko ba jaaree fi génn àddina. Wallahi génn na àddina bàyyi la fi de, waaye mu nga ca suñ borom di la xaar te dinga ko réglé ante ak moom ci kanamu suñ borom. Tuumal nañ fi nit dëmm bom gédd gox bi nga xamante ne fa la dëkkoon, toxu dem feneen, te fekk Yàlla xam na ne naka la xel di nangoo. Yàlla wax ne laqad karamnaa bani aadama, man maa teral doomu aadama, wa hamalnaahu fil barri wal bahri, mbooleem li nga xam ne nekk na fi géej gi ak li nekk fi jéeri ji yëpp ma tàggatal ko ko pour doomu aadama bi di ko xéwloo. Waaw, nan la doomu aadama di wëlbatekoowaat tiim morom ab doomu aadamaam, rey ko, dagg yàppam di ko lekk? Loolu bu fekkente ne waxoon nañ ne am na sax, xanaa xel war na cee sikki sakka ak mboolem teranga bi nga xam ne Yàlla terale na ko doomu aadama. Bu fekkente ne ñun gëm nañ ne dëmmu am na, dañuy def ñaari mbir, mooy sirku billahi dafay dugg. Ndax suñu d'accord ne dëmmu am na rek, dañuy d'accord ne kon am na lu Yàlla télé, ndax Yàlla télé na bi nga xamante ne kon am na jaami Yàlla yoo xamante ne ñoom ñooy dugg ci dëxal ak Yàlla bi, te Yàlla wax na ne li kulli shay'in ajal, mbir mu nekk rek am na dig. Bakkan bu Yàlla bind rek am na bés bi nga xam ne ci la war a deexee. Léegi nag bés ba mu war a deexee du ko passé mukk. Ci ban sabab la ko Yàlla di jaarale ba mu génnee àddina ci noonu? Nañ leen delloowaat suñu xel yi ci Yàlla, te ñu xam ne yooyu ñuy wax yëpp ay waxu caaxaan la yoo xam ne méngoowul ak diine, méngoowul ak ngor, méngoowul ak teraanga, te tamit méngoowul ak payeg Yàlla suñu borom bi. Nañ bàyyi yëfi caaxaan yooyu, dem mu amut. Yàlla kay mooy bind doom jaamam bi di ko nattu façon nattu bu mu ko soobee. Yàlla mun naa bind doomu aadama bàyyi ko jinne yi nga xamante ne dañu am pouvoir di manipuler nit ki, def loo ko lu leen neex. Lu mel noonu de, bu fekkente ne wax nañ ne am nañ, am na, ndax jinne Yàlla tudd na ko, tudd doomu aadama. Te bi nga xamante ne Yàlla dafa bind jinne yi, bind doomu aadama yi, boolante leen, mooy ba mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni, nit ak jinne bindu ma leen lu duhut ñu jaamu ma. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo weddi si nit ñi nekk ay yéeféer mun nañ def ay jëf yu bon, ñi nga xam ne ñoo weddi ci jinne yi nekk ay yéeféer mun nañ jëf jëf yu bon. Waaye kantaa nag doomu aadama dëmm la, loolu képp ko ko wax, waxoo doomu aadama bi, waaye Yàlla si boppam ngay wax, ndax doomu aadama bindul boppam te indiwul fi boppam, te lépp loo xam ne nekk na ci doomu aadama bi rek Yàlla moom moo ko def ci moom. Kon yow lu le fait que ngay joxoñ doomu aadama mi ne dëmm la rek, joxoñal Yàlla ne dëmm la. Wax nga ne Yàlla dafa néew kattan, ndax doomu aadama bi mun na lekkaate, mun na reyaate, tax kattan boobu noonu fan la ko doomu aadama bi jëlee? Kon nag dafa am loo xamante ne mu ngi bugg a tas mbokk yi, dafa am loo xamante ne mu ngi yàq deru gor yi, dafa am loo xamante ne nit ñaa ngi koy waxtaane te dara lu rafet nekkul ci. Te amul kenn koo xamante ne tey mun naa duut baaraamam, teg baaraamam ci ne mos naa gis nit muy lekk nit. Kenn kuñ fi woowoon, ku ko fi tuumal nit, buñ la woowee wax la ne la foo mos a gis diw muy lekk diw, wallahi du la ci wax dara. Dama kaa njortu wala damaa déggoon muy wax lii di wax lii. Feebaru nit wala tàngaayu yaramu nit day jàpp nit sax ba nit ki di déliré, di wax loo xamante ne xamul ko. Bu jógee ci xaalam boobu noonu rek, boo ko laajaatoon lim doon wax du ko xam. Kon nañ moytu yooyu. Képp koo xamante nit demu fii, boo deexee di nga dem safara, ndaxte wax nga ne wax nga loo xamante ne xamuloo ko, te boo dajee ak sa kanamu borom di nga ko layowaat ak sa borom. Nañ bàyyi wax yu ñaaw ak jëf yu ñaaw yooyu. Nit Yàlla daf koo teral, nit Yàlla teraleewul ko lu duhut muy mu tàggatal ko lépp loo xamante ne nekk na ci jéeréem ji ak géej gi pour nit di ko jëfandikoo. Naka nag la ñuy demee delloowaat nit ba nit war a tiim moromu nitam di ko lekk? Loolu mooy lan? Ñaaw na, nañ ko bàyyi. Képp ku ko bàyyiwul fii di ko tuumal nit ci àddina gi, da nga alku, da nga dajeeg sa borom, te yat Yàlla dina la mbugal, nga am ñaari mbugal. Nañ ko bàyyi, amuñ ci benn firnde. Kenn mënul laa duutal baaraam wax la ne la mos naa gis nit ku lekk nit. Amut, dañuy wax rek.
Nattu bu nekk nag mun naa am ak lu ñëw si nit ki ak nit ki nu mu munti deexee, Yàlla moo wax ne kii nii lay génnee àddina. Waaye dëmu daal dëgg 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 ci sariyatul islam kenn mënul laa joxoñ baaraam wax la ne la lii mooy dëmu, amul ci alquran, gisuñ ko fenn. Maa ngi leen di baalu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.